Internautes Dakar Live, Sen Live, bienvenue dans votre briefing. Alors, comme promis, chaque fin de semaine, vous aurez les retours du net. Mbokk yi, nuyu nañ leen, ñu ñëwati ci kàttanu Borom bi ci suñu programme bi. Lee mbégte la ñuy am toujours di leen ko faram-fàcceel fii ci Dakar Live ak Sen Live. Avec la complicité de Bokar, suñu xibaaru ay bés yi lee dinañ ko dooree ak premier anniversaire kii di Sidy Lamine Niass ginnaaw bi mu génnee àdduna. Suñu ñaareelu xibaar, dinañ dem Assemblée nationale, wax ci ki nga xamante ni moo di député boobu di Moustapha Cissé Lo. Assemblée nationale ba tey, ñu wax ci député boobu di Mame Diarra Fam bu diaspora. Assemblée la ñuy desandi ba tey, wax ci maire Woré Sarr. Waaye Assemblée nationale sax dinañ fa ndar keppee suñu xibaar yi ak ki nga député boobee nga xamante ne da doon seetaan Pod et Marichou en pleine plénière. Bu ñu jógee ci lool, dinañ wax ci Ballon d'Or 2019. Bu ñu jógee ci lool nag, dinañ wax ci mercato télévision yi nga xamante ne nii jeexagul. Bu ñu jógee ci lool, dinañ wax ci ki nga xamante ne mooy artiste musicien boobu di Ami Collé Dieng. Suñu xibaaru ay bés yi nag, dinañ ko ndar keppee ak Modou Diaw moomee nga xamante ne daf doon tëkku ki nga xamante ne moo di animateur boobu nekk ci RFM ak Télé Futurs Médias, mu di Ndoye Bane, te ba tribunal mujj kaa teg loxo. Ginnaaw loolu, dañuy dem Assemblée nationale nga xamante ne waa Dakar Actu ñoo daal di fësal coow li fa gën a fës jamono ji, mu di Moustapha Cissé Lo mi nga xamante ne dafa yëkkati ay kàddu yu ñangas, daal di ko jëmale li nga xamante ne moo di gouvernement Macky Sall. Moom nag Moustapha Cissé Lo naqar la am, daal di wax ne dootul bàyyi benn caaxaankat wala benn taxawaalukat ñu teg la ci bopp réew mi nga yëkkati ay kàddu di ko teg ci moom. Ndax moom Moustapha Cissé Lo li xamle moo di ñi nga xamante ne ni xam nañ lii di APR ak signification APR, xam nañ bu baax kan mooy Moustapha Cissé Lo, ndax moom li mu daj see boobee parti, amul kenn koo xamante ne ni def nga ko ci boobee parti, ndax moom def na li nga xamante ne ni mooy financé lii di campagne te dërëmu la président dugg ci. Moom Moustapha Cissé Lo sax fi mu ko jeexaree moo di waat ci alxuraan, daal dee xamle ne li mu xamal ñi nga xamante ne ni ñoo di ñenn ñi, buñ ko ko wax lool, ndax bu ko waxee ñi nga xamante ne ni ñoo di sénégalais ñoo yëkkati ay yet di ko dóor ñi nga xamante ne ni ñoo di député yi. Mu mel ni moom Moustapha Cissé Lo dafa daal dee jóg, daal di yëkkati ay kàddu jëmale ko ci ñenn ñi nga xamante ne ni dañuy wax ci moom. Ci Moustapha Cissé Lo moomee la ñuy desandi ba tey, ndax Mame Diarra Diaspora yëkkati na ay kàddu jëmale ko ci moom, ndax nee na li nga xamante ne moom la Moustapha Cissé Lo wax, moom ànd na ci te témoin la, ndax mu bi nga xamante ne waa APR ñu ngi doon def li nga xamante ne moo di campagne, moom Moustapha Cissé Lo fanaan na sax si li nga xamante ne mooy ay saal yu immigré yi doon fanaan ngir li nga xamante ne nii moo di APR. Lim ci dolli mooy APR fi mu toll nii fer bu dagg la, ndax foo tourné rek daal di faa gis ay per. Mu mel ni moom Mame Diarra Diaspora ay kàddu yooyu la yëkkati jëmale ko ci li nga xamante ne ni moo di parti présidentiel boobee di APR. Assemblée nationale boobee la ñuy desandi ba tey, ndax maire Woré Sarr yëkkati na ay kàddu yóbbal, daal di ko jox le ministre de l'Économie, du Plan et de la Coopération, du wuyoo ci monsieur Amadou Hott. Moom nag nee na ko yaa ngi nuyoo, fayaguñ la sax nga daal di yokk li nga xamante ne ni moo di courant bi, te Sénégal suuxat bi mu nar a suuxat, yow ci li nga nar a bokk, ndax sa sant bi rek daf ko wuyoo wot rek jeexal na wax, te li nga ñuy wootal maara dey taal. Sénégal kenn lekkul ba suur, kenn naanul ba màndi, nga bëgg a yokk courant bi, duñu ko nangu. Mu mel ni moom maire Woré Sarr yooyu kàddu la yëkkati jëmale ko ci monsieur Amadou Hott. Foofee ci Assemblée nationale dinañ ko ndar keppee ak député boobee nga xamante ne daf doon seetaan en pleine plénière Pod et Marichou saison 4 épisode 2. Moom nag député bi, au moment boo xamante ne ay moroomam ñoo ngi débat ci li nga xamante ne nii moo di situation Sénégal, moom ci téléphone am la daal dee sëggoon doo seetaan série boobu di Pod et Marichou. Loolee nag jur boo coup de coow boo xamante ne ni ci réseaux sociaux yi, ndax sénégalais ku ci nekk rek daal dina yëkkati ay kàddu jëmale ko ci moom, ndax ñoom sénégalais liñ mënul concevoir moo di nan la ab député war a toogee ci Assemblée nationale, war a waxal ñi nga xamante ne ni moo di askan wi, daal dee sëgg ci téléphone am di seetaan li nga xamante ne ni ay futilité la, comme ni ko ñenn ci sénégalais jàppee. Ñenn ñi sax dem bay wax ne député ya nga xamante ne ni ñoo nekk ci Assemblée nationale xamuñu lu leen fa yóbbu, wala sax dañoo xamul li nga xamante ne ni moo di responsabilité bi leen sénégalais jox ba ñu war a nekk foofee ci Assemblée nationale. Tàggat yaram, Ballon d'Or 2019, l'international sénégalais bile di Sadio Mané teeweewu li ni mel. Li tax nag ñëwul ci remise cérémonie boobee, def na ab vidéo di ko ci xamle. Moom nag li mu wax moo di calendrier wa moo ko ko mayul, ndax moom dafa amoon ab match bu mu waroon jouer ci àllarba bi. Ñuy fàtte ni moom Sadio Mané moo jël ñeenteelu place bi ci Ballon d'Or 2019.
Loolee waral ki nga xamante ne moo di Habib Beye génn daal day wax ci injustice bi nga xamante ne ni am na ci Ballon d'Or boobee, di wax ne sax Sadio Mané li mu doon ab Africain moo waral mu jël ñeenteelu place bi. Moom milee Habib Beye loolu la wax ñeel Ballon d'Or 2019. Ba tey ci Ballon d'Or bi, Idrissa Gana Gueye tamit génn na daal di yëkkati xalaatam ci ay encouragement jëmale ko ci ki nga xamante ne ni moo di Sadio Mané. Moom nag li mu xamle moo di moom sax dafa am tristesse ak mbetteel ci ñeenteelu place bi nga xamante ne ni moom la ñu jox kii di Sadio Mané. Ginnaaw Idrissa Gana Gueye, keneen ki nga xamante ne ni yëkkati na kàddoom jëmale ko ci Ballon d'Or 2019 moo di Salif Diao. Moom nag li mu xamle moo di kii di Sadio Mané fierté la, ndax ay jëfam ci terrain àdduna yëpp ak ay action humanitaire am moo ëpp lii di Ballon d'Or. Mu mel ni nit ñi daal dinañoo génn soutenir ki nga xamante ne ni moo di Sadio Mané à travers ay encouragement ak injustice bi nga xamante ne ñu bari dañ ko souligner ci Ballon d'Or 2019 bi. Ba si sax ki nga xamante ne ni moo di Messi, moom li mu xamle moo di moom Sadio Mané la daal dee votel ci Ballon d'Or 2019 boobu. Mu mel ni ñëpp dañ ko daal dee jox ay encouragement, daal di ko wax ne lii di ñëw mooy dàq. Actualité people bokk na ci mercato médiatique bi nga xamante ne ni jeexagul. Ginnaaw bi ñu toogee ay weer kenn gisu ko ci li nga xamante ne moo di écran télévisé, moom Yaa Awa Dieye, d'après Dakar Buzz, démissionné na fële ca 2STV ci ay raisons yoo xamante ne nii nag xamlewu ko, daal di rejoindre groupe boobu di Futurs Médias. Ginnaaw moom Ndeye Ndack mi nga xamante ne ni nekkoon na TFM, te sax si ab interview mu doon xamle ne dafa bàyyi li nga xamante ne ni moo di télévision, ba ñu gisoon ko sax si ab série télévisée, moom tamit daal dina rejoindre groupe boobu di 2STV. Ba tey suñu bref yi bokk na ci ki nga xamante ne moo di Ami Collé Dieng, artiste musicienne bi lee nga xamante ne gëj nañ ko gis lool mu apparaître ci scène musicale bi. Moom nag Ami Collé daal dinaa génnee ab vidéo bu bees, ay facettes yu bees, ba pare def buzz ci li nga xamante ne ni moo di réseaux sociaux yi. Ginnaaw boobee vidéo mu daal di génnee nag, moom Ami Collé Dieng daal dinaa tontu ñi nga xamante ne ni ñooy wax ne dafa am feebaru xel, muy xamle ne ñooñu noonu ay noonam lañ, te heure bu ñu xëyee ngir dàmm ay tànkam ci la ñuy nekk. Moom sax xamle na ne jaar na ci li nga xamante ne ni moo di kaso, waaye jàngat la ci li nga xamante ne ni moo di dundam ak loo xamante ne ni mu jàpp ko ak gëm Yàlla, te xam ne lu waroon am la mu daal di am. Mu mel ni moom Ami Collé Dieng, ginnaaw ay at kenn gisu ko, daal dinaa génne feneen ci li nga xamante ne ni moo di carrière musicale am. Suñu bref week de la semaine bile dinañ ko ndar keppee sax ak Modou Diaw nga xamante ne dañ koo jàpp sous mandat de dépôt ci tribunal des flagrants délits de Dakar ngir yor ay armes sans autorisation ak tëkku animateur bile di Ndoye Bane nga xamante ne moo ko porté woon plainte. Moom nag Modou Diaw bi nga xamante ne taxaw na ci kanamu tribunal bi, li mu xamle ni moo ko def, liñ koy waxal yëpp moo ko def, moo envoyé ki nga xamante ne moo di Ndoye Bane ab audio, ndax daf ko déglu muy wax ci coow bi nga xamante ne ni moo ñeer ñi nga xamante ne mooy taalibe yu ñu jengoon fële ca Louga, mu daal di ko métti ndax moom ndongo daara la. Si la yëkkatee ab audio envoyé ko ki nga xamante ne moo di Ndoye Bane, doon ko ci tëkku. Moom sax muy daal di wax ne bi mu ko envoyé ba pare si la rendre compte na def na erreur, waral mu daal di jéggalu ki nga xamante ne ni moo di Mamadou Ndoye Bane ak takkadeer ya nga xamante ne ni ñoo ko jàpp. Mu mel ni moom Modou Diaw da doon tëkku ki nga xamante ne ni moo di Ndoye Bane, ndax daf doon wax ci taalibe ya nga xamante ne ni ñoom la ñu jengoon fële ca Louga. Ami internet Dakar Live, seen live, c'était tout. Mu nekkoon les retours du net. Mbégte la ñuy am toujours ak bànneex di leen ko faram-fàcceel fii si Dakar Live ak seen live, di sargal kullu koo xamante ne yaa ngi toogoon di ñu safoo, moo xam biir réew wala bitim réew. Di leen ñaan rek ngeen daal di abonné en masse suñu site bile di Dakar Live TV, te bu leen fàttee daal di activer lii di cloche de notification ngir da mën a jot ci bépp vidéo boo xamante ne ni dugal nañ ko en temps réel. Salaam, santé, CFA bu leew ak jaamu Yàlla bu nangu moom lañ leen di ñaanal. Mbokk yi, jàmm ak jàmm. Ki nekkoon ci waxukaay gi, Njéeme Ndaw.